بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñu ngi laal sunu juróomeelu jataay ci jéem a firi risaala bi nga xam ne ñu ngi ko dippee risalatu Ibn al-Qayyim rahimahullah ila ahadi ixwaanihi, muy benn lettre boo xam ne Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi bindoon na ko benn nitam, benn xaritam, muy Alauddin, di ko ci dénk. Ci tënk, romboon nañu ay dénkaane yu mag yu aju ci nit ki mu tànn nit ki mu tànn ay toogaalem, nit ñi muy toog ak. Naka noonu nit ki mu góorgóorlu xam ne diine ji Yàlla defu ci nit benn yoon royuwaay lu dul kooku sas boppam roy ñi ko jiitu woon ci lu baax. Naka noonu ci lañ ñëwee ba yegsi ci lii nga xam ne mooy woote, muy daawa, ak mbir ya mu àndal ci muñ ak xaaju muñ, yooyu yëpp yu ñu romb woon la ba yegsi woon ci borom téere bi di dugg ci benn wax ju ama am solo boo xam ne keroog dañu ne woon suñ ci duggoon, daanaka buñ ko bëggee yàgg li day sori, ñu jéem ko jagleel jataay. Te incha Allah jataayu tey bi ci loolu lay aju, mooy buntu, mooy xutba imam Ahmad rahimahullah bi nga xam ne Ibn al-Qayyim indi na ko ci biir risaala bi. Al imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi dafa indi xutba bi ngir am solo boo xam ne xutba bi am na ko solo, ëmb ay jàngale yu rëy rëy yu dellu ci tawxiid borom bi tabaraka wa taala, yu dellu ci tënku ci sunna, sori bidaa, yu dellu ci xam dayo xam-xam ak ñi ko yenu ak la nga xam ne mooy seen melokaan ak leen tax a jóg, waaye tamit xamee ci melokaanu wootekatu safaan yi ak ñoom ni nga xam ne noonu la ñuy yàqee dundu nit ñi. Imam bi tëjee xutba bi muslu Yàlla ci yàqute sànkkat yooyu. Kon dañuy leen xutba bi, ñu dellu siwaat ci jéem ko jàngat jumla par jumla. Ibn al-Qayyim rahimahullah mu ne: qaala al-imaamu Ahmad rahimahullah fi xutbatihi, fi xutbati kitaabihi fi raddi ala al-jahmiya: alhamdulillahi alladi jacala fi kulli zamani fatratin min ar-rusul baqaaya min ahli al-ilmi yadcuuna man dalla ila al-huda wa yasbiruuna minhum ala al-adaa, yuxyuuna bi kitaabillahi al-mawta wa yubassiruuna bi nuurillahi ahla al-ama. Fa kam min qatilin li iblisin qad axyawhu, wa kam min dallin taa'ihin qad hadawhu. Fama axsana atharahum ala annaas wa ma aqbaxa athara annaasi alayhim. Yanfuuna an kitaabillahi taxrifa algaalin wa intixaala almubtilin wa ta'wila aljahilin alladina caqaduu alwiyata albidca wa atlaquu cinaana alfitnati, fahum muxtalifuuna fi alkitaabi, muxaalifuuna lilkitaabi, mujmicuuna ala mufaaraqati alkitaabi, yaquluuna ala Allahi wa fi llahi wa fi kitaabillahi bigayri cilm, yatakallamuuna bilmutashaabih min alkalaam wa yaxdacuuna juhaala annaas bima yushabbihuuna alayhim, fa nacuudu billahi min fitani almudillin. Al imam Ahmad rahimahullah dafa dund jamono joo xam ne bidaa ay kàngamam dañoo yëngatu woon lool. Seeni kuréel Bari woon ci yoo xam ne dañoo am doole. Mu bokkoon ci aljahmiya, almu'tazila, alqadariya, donte mu'tazila yi ci benn wet qadariya lañu, ak yeneen i bunt. Moom imam Ahmad rahimahullah ak ay nawle borom xam-xamam ñuy bind di leeral pas-pasu lislaam bi wér, waaye di tontu pas-pas yu bon yi nga xam ne sos nañ ko. Pas-pasu lislaam bi wér, mbokk jullit, sosowul ci suuf, dafa wàcce asamaan, maanaam waxyu la. Pas-pas bi wér Yàlla moo ko waxyu, mais pas-pas yi wérul doomu aadama yi ñoo ko sos fii ci ko suuf. Moo tax ay pas-pas la yoo xam ne yonent Yàlla bi Yàlla yebal ci xeet bi bu fi teewoon moom day laajte lii lan la, ndax xamu ko, jàngalewu ko, jotalewu ko, bokkul ci lim jot ci boromam tabaaraka wa taala. Mu bokk ci kuréel yooyu kon aljahmiya, nga xam ne benn waay bi ñuy wax Jahm ibnu Safwan Samarqandi Tirmidi moom moo sos yoon boobu. Te yoon ba dëgg-dëgg ci yahud yi rek la ko jëlee, parce que moom Jahm mi ngi jàngee ci Aljaad ibn Dirham. Aljaad ibn Dirham mooy waajooju nga xam ne al amir Xaalid al Qasri rahimahullah moom la rendi woon bésu tabaski. Mu nekk jëf ju rëy yoo xam ne defoon na ko. Moom al amir Xaalid amir la woon ci nguuru Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ibn Abdul Malik buur la woon ci Umawi yoon yi, waaye buur bu bëggoon sunna, buur bu fiiroon ci sunna bañ bidaa. Donc moom moo joxe ndigal amiram Xaalid pour mu exécuter ko Aljaad bi mu xamee ci lan la Aljaad di woote. Aljaad dafa doon woote dàq melokaanu Yàlla yi ak turu Yàlla yi, te loolu mooy mazhabu Jahm, taatilu as-saani, mooy aji bind ji da koo neenal. Naka la ko neenalee? Mooy melokaan yi mu koy jox, kuñ jox melokaan yooyu mooy yow neen nga, amoo koo xam ne yow newoo ci kaw, newoo ci suuf, newoo ndeyjoor, newoo càmmoñ, newoo ci kanam, newoo ci ginnaaw, amoo xam-xam, amoo kàttan. Kooku boo ko doon wax ci tënk mooy ki amul. Suñu laajoon nit ne ko xam leen li amul, li gën a gàtt mooy loo xam ne amul melokaan, parce que lu am rek day am melokaan. Sëriñam boobu di Aljaad nga xam ne ba ko al amir Xaalid raye, Ibnul Qayyim mi ngi koy jagleel ay tagg yu rëy, ne ko waa sunna day gërëm nañu jëf ji, ngeen nag waa ji dafay nekk woon di wax lan Yàlla waxul ak Muusa pour dàq melokaan waxu Yàlla, Yàlla jàppul Ibrahima alayhi salaam xalil, melokaanu Yàlla yi mu dàq ko. Id qaala inna Ibrahima laysa xalilahu kalla wala Muusa alkalima daani. Mu ne shakara daxiyata kullu saaxibi sunnatin lillahi darruka min axi qurbaani. Waa sunna yëpp gërëm nañ rendi gii nga rendi ngir ne xeex neen la ak fexe taxawu diine. Aljaad boobu Ibn Dirham ay waxam mi ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Aban Ibn Samaan, ñenn ngi di ko wax Bayaan Ibn Samaan. Moom mi ngi jëlee waxam jooju ci ku ñuy wax Taalut. Taalut mi ngi jëlee waxam jooju ci ku ñuy wax Labid ibn Asam. Labid mooy xale bu juif bi nga xam ne moo jëloon kawaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci peñeem jox ko ay niyaayam yahud pour ñu njabar yonent bi alayhi salaam. Kooku mooy Labid. Mooy pas-pas bi ci yahud yi la jógee. Pas-pasu Jahm ibn Safwan neenal Yàlla ci ay turam ak ay melokaanam ci yahud yi la jógee. Chaîne bi dañuy wax ne chaîne gënu koo lëndëm, mooy chaîne bi ma tudd nii. Seen mbir nag am doole gu mu amoon doole moo tax al imam Ahmad jël xalimaam bind risaala bu mu tuddee al radd ala al jahmiyati wa zanadiqa, maanaam tontu kuréel gi nga xam ne seen diine ñi ngi ko tabax ci neenal Yàlla, ak ñi nga xam ne dañuy mbubboo diine ji gaa, waaye au fond te ñoom soo xoolee seen lii xam ne au fond ku gëmul Yàlla rek moo mën a wax lii. Maanaam ku gëmul Yàlla moo mën a ñëw ubbi alquran, Yàlla di tagg boppam ci xam-xamam nga ne Yàlla xamul, Yàlla di tagg boppam ci kàttanam nga ne Yàlla amul kàttan.
Yàlla di wax ci kaweem nga ne Yàlla kawewul, lu Yàlla saxalal boppam nga dàq ko. Loolu zandaqa rek mooy di fesal lislaam te gëmoo ko, moo ko mën a lal. Baatu xutba bi lu ci gën a bari, daanaka lépp sax, ku ñuy wax Ibnul Wadaax da ko génnee ci téereem bu tudd Al Bidau wa Nahyu Anha, di ko riwaaya ci al Amir Omar ibn Xataab radiallahu anhu. Mu mel ni ay baat la yoo xam ne ki ko njëkk a wax ci liñ xam Omar la. Ibnul Wadaax génne na ko ci source boobu. Moo am ci biir xutba bi ay baat yoo xam ne yu ama am solo la, yoo xam ne askane nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak ne turuq ahadis ya nga xam ne ñoo ko indi mooy wax ji ne yonent bi alayhi salaam nee na: yaxmilu hada al ilm min kulli xalafin uduluhu yanfuuna anhu taxrifa alxaalin wa intixaala almubtilin wa tawil aljahilin. Yoon ya, yoon boo ci jël am na sikk ci xam-xamu xadis ni mu tëddee, waaye maanaa bi moom sikk sàkk amul, maanaa bu wér la. Mooy xam-xam bii de Yàlla jox ko moom yonent bi alayhi salaatu salaam, génération bu ñëw ci xeet bi rek Yàlla dina ko yen ña ca maandu, ña ca gën, ñoom dinañ ko yenu. Buñ ko yenoo nag daañu ci liggéey liggéey bi nga xam ne mooy setal ko rek. Bu ñu yegsee ci firi baat yi dina gën a leer lan mooy maanaam yanfuuna anhu taxrif alxaalin wa intixaal almubtilin wa tawil aljahilin. Bind yu mel nii lan moo tax mu am solo? Mooy njub gi nga xam ne borom téere bi ki tàmbali ci lay woo xaritam Alauddin ngir mu tabax ci boppam, mu nekk jullit boo xam ne dina roy salafu saalix ba amaan na ëllëg moom Yàlla def ko roy. Waay moom moomu mu nekk wootekat boo xam ne dafay tege ci tànki woote ni mu tëddee ci lislaam. Lii yëpp, mbaax googu yëpp, li ci jiitu mooy xam sa borom tabaraka wa taala. Kon mboolem woote yi nga xam ne ñoom dañoo tabaxu ci yàq xam gi wér ci Yàlla, xeex ko mooy li gën a war ci li ñuy xeex ci diine. Réer gi njëkk ci lislaam, boo ko xoolee, ma nga dellu ci ni ñuy àttee nit ki gëm Yàlla, waaye Yàlla moomu ci boppam mooy kan. Xawaari ji ñoom biñ ñëwee dañoo jëm ci nu ngi àttee nit ki gëm Yàlla mooy kan. Mais alqadariya wal murjia wal jahmiya ak ci paar bu rëy rëy ak chia, ñii dañoo ñëw dem ci Yàlla mooy kan. Au lieu ñu wax ci Yàlla kem li Yàlla jottali wax ci boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottali ko ci moom, dañ fa bàyyi loolu di waxee ci Yàlla ci seeni xel. Moo tax ci biir xutba bi imam Ahmad mu ne ñoom dañuy wax ci Yàlla, yatakallamuuna ala Allahi wa fi llahi wa fi kitaabillahi bi geyri ilm. Kon yow jullit bi, xamal ne lu jiitu looy yittewoo mooy liy wéral sa tawxid. Te tawxid li ci jiitu mooy xam borom bi tabaraka wa taala ak tawxidul ilmi, xam Yàlla tabaraka wa taala ci ay melokaanam ak i turam. Loolu ku mu wérul ci yow, sa tawxidu al amali mooy tawxidul ibada mënta set, mënta wér. Ku xamul Yàlla ci xam gi wér, jaamu ko mënta set. Kon njuumte la nit ñi gën a jox yitte li nga xam ne mooy masailul ibada, mooy tawxidul amali, julli, woor, ba pare doyadal al ilmu billah. Te moom la salaf doon tuddee al fiqhul akbar, xam-xam bi gën a kawe, bi gën a xóot mooy xam Yàlla tabaraka wa taala. Ibn al Qayyim rahimahullah mu ne imam Ahmad dafa wax ci xutbaam boobu mu tàmbali mu ne: alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne alladi jaala fi kulli zamani fatratin min arrusuli baqaaya min ahli al ilm. Yàlla mi nga xam ne ci bépp jamono bu dox ci diggante ay yonant, loolu la ñu tuddee zamanu al fatra, Min ar-rusul. Maanaam yonant feeñ na jamono, ñu toog lu yàgg loo xam ne gisuñu yonant. Lan moo doon xew? Mooy boroom xam-xam yi ñooy wéyal liggéey yonant yi alayhimu salaatu wasalaam. Boroom xam-xam yooyu bu ñu demoon ba jeex tàkk, mooy woote yonant boobu amatul ku koy taxaw di ko fësal. Yàlla nag ci xereñam, bépp fatara boroom xam-xam yi lu mu leen faat faat dina fa desal ab ndesit, baqaaya min ahlil ilm. Ci ñooñu nag la Yàlla di defee mbir yi mu nar a tudd. Moo tax nga gis Salmaanul Farisi radiallahu anhu, histoire am ci dugg ci lislaam, boo ko xoolee da ngay gis ne mi ngi jaar ci ñooñu, mi ngi jaar ci baqaaya min ahlil ilm min ahlil kitaab. Maanaam moom baayam kilifa la woon ci diine almajusiya, jaamukatu safara yi, mage la woon. Bés ñu yónni ko, mu romb benn labbe ci jàngu, mu taxaw xool ko, xool ko, xelam jox ko ne ko kii lim nekk moo gën a set li ma sama baay yar ak li ma gis mu nekkee. Ci la ko jege, laaj ko ba kooku wax ko ci moom li mu nekk. Moom li mu nekk mooy alxanifiya, millat Ibrahima alayhi salatu wasalaam. Li mu nekk baqaaya la, desit la min diini almasih alayhi salatu wasalaam. Noonu mu dellu, waaye saa yu amee buntu génn, maanaam ñu yónni ko rek, dina fa jaar. Ba daan nañ ko sonal bu ñëwee, lu tax mu yàgg ak yu ni mel. Muy sàcc di jàng ci kooku, xolam di soppeeku, muy gën a xam réer gi nga xam ne ci lañ ko yar, di gën a gis dëgg gi nga xam ne moom lay gis ci kii. Ba bés mu jaar ci kooku, fekk kooku di sukuraat. Mu laaj ko ne ko: fan nga may yebal, fa may orienté? Kooku yebal ko ci beneen raahib, beneen labbe. Noonu ba ki ci mujj, moom Salmaan, ba mu ne ko ci koo may tegtal, kooku ne ko: ah, man de xamatuma ci kaw suuf ku des di woote ci ñun li ñuy woote ni. Maanaam boroom xam-xam bu mel ni moom xamatu ko, xamul ci kenn ku mu ko mën a yebal. Ki la ko wax ne ko li fi des mooy liñ jàngoon ci téere yi, yonent mujj jamono feeñam soreetul. Maanaam tegtal yi ñuy won ne war na feeñ, lu ci bari gis nañ ko. Léegi nag yow jëlal màndargaam yi. Daal dina ko mi ngi feeñee ci dëkk boo xam ne ma nga ci diggante ay doj, ay tàndarma di fa sax. Bi mu ko joxee ay information ci milieu bi, li ëpp solo nag mu jox ko ay information, ay xibaar ci jëmmi yonent mujj jamono boobu. Yooyee ci gën a fes, ñett la ko waxoon. Mu ne ko yonent boobu du lekk sarax, waaye dina jël luñ ko may, mooy hadiya. Ci ginnaawam gi alaamatu xatmu nubuwa ma nga foofu, mooy le sceau de la prophétie, liy wone ne kii la Yàlla mujjee yónni, mi ngi foofu. Mandarga boobu mi ngi woon ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam, ci diggante ñaari yaxu mbagg yi, mais côté gauche bi la gënoon a jege. Saxaaba yi ni ñu ko misaalee, dafay am taay bu xaw a mel nii, c'était circulaire, maanaam lu wërngalu la nekk ci yaramam, xaw a mel ni lu génn, kawar sax wër ko. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne teg nañ ci seen bët, moom Salman ci la bokk. Am na ci ñoo xam ne dañoo dégg melokaan bi ci seeni morom. Donc ci lu gàtt rek, moom mu topp tegtalu gox bi ba ñëw Xijaaz. Ñu jàpp ko fa jaam, di ko jaay, ba bés nu mu xëyee di liggéey ci toolu sangam, dégg ñoom ñuy waxtaanee ne Muhammad ibn Abdullah mi ngi ci dëkk bi, naan Yàlla moo ko yónni. Te moom loolu mooy xibaar bi ko tax a jóg. Mu bàyyi liggéeyam, ñëw di laajte. Sangam sax dóor na ko ci ne ko na dellu ci liggéey bi. Ba moom ni mu sàccee di laajte, di renseigné wu, bañ tudd ko Daaru Ibn Abil Arqam, ndax yonent bi alayhi salaam ci jamono boobu foofu la doon gisee ak mbooloo bu tuuti bi ko commencé gëm. Moom ba muy dem Salman, moom lu mu yëkkati ay tàndarma Mu ñëw fekk yonent bi toog alayhi salaatu wasalaam. Bi mu laajtee ba ñu ne ko kii mooy kii wax ne moom mooy yonent, mu ne ko am lii, man maa la ko sarax. Yonent bi alayhi salaam jël ko daal di ko séddale saxaaba yi ne tudd leen Yàlla ngeen lekk. Moom Salman mu ne haadihi waaxida, lii de benn la bu ñu ma waxoon. Mu dem mu dellu si waat, mu indiwaat, mu joxaat ko ne ko lii nag man maa la ko may, haadihi hadiyatun minni ilayk. Yonent bi alayhi salaam jël tudd Yàlla lekk séddale saxaaba yi, mu ne haadihi aywa, kii day ñaareelu mandarga la. Léegi bi ci des nag mooy alaamatu xatmu nubuwa, muy am nu muy seetloo yonent bi alayhi salaam ci ay mouvement am. Bu jógee sax di dox mu topp ko ba mu mel ni Yàlla dafa xamal yonent bi alayhi salaam ne ko am na jëmm joo xam ne nangam la bëgg a xam. Yonent bi rida bi mu doon yor mu xaw ko wàccee yégalaat. Salman gis ko rek ci la daw song ko, mana xam ne lépp mat na. Ci la ko songe daal di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Lii mi ngi juddoo ci lan? Mooy bàyyi bi Yàlla bàyyi ay ndesit ci borom xam-xam yi, ñuy liggéey liggéey bu réy bi nga xam ne moom lañu nar a tudd. Borom xam-xam yooyu yad'uuna man dalla ila al huda, dañuy woo ñu sànku jëmal leen ci njub. Romb nañ ci jataay yi jiitu que ne kiy woote wooteem pour mu wér faaw mu nekk lan? Woote bu tege ci xam-xam, faaw mu nekk woote boo xam ne ci Yàlla kese la jëm, faaw moom tam mu meloo melokaanu kiy woote, muñ ak ya ci aju. Boroom xam-xam yi dañuy woo képp ku sànku ngir nga dem ci njub. Ki sànku ba nekk ci kéefër dañ koy woo ngir mu dem ci ngëm Yàlla. Yad'uuna man dalla wa huwa fi l kufri yad'uunahu ila al istislaam lillah, ila adduxul fi diin al islam. Ki nekk ci biir diine ji sànku nekk ci ay bidaa, ñoom dañ koy woo ngir mu tuub ci bidaa yooyu dellu ci sunna. Ki sànku nekk ci tawxiid, nekk ci sunna, waaye bari ay mooy Yàlla, ñu xam ko ak ñu bañ ko xam, dañ koy fàttali guddeeg ba ca topp Yàlla ak ay ngëneelam ak fa muy mujj ak borom ak sori mooy Yàlla ak boo ci nuuree yàqute bi mu lay indil ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñetti mbir yooyu moom la loolu ëmb, mooy yad'uuna man dalla ila al huda. Njubu Yàlla gi dafa ëmb ñetti mbir, mooy wéetal Yàlla ci di ko jaamu, roy yonantam bi, ba pare nekk ci ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Ñett yi boo xoolee mooy asilatul qabr, mooy lu aju ci Yàlla, lu aju ci yonantam, lu aju ci diine ji nga xam ne moom la ñuy jaamoo Yàlla. Kon boroom xam-xam yi rahmatullahi alayhim, képp koo xam ne rek yaa ngi ci réer, ñoom ñi ngi ci liggéey boo xam ne mooy woo la nga génn ci lëndëm googu dem ci leeru njub, ndax loolu lañ doon nekk ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Yad'uuna man dalla ila alhuda wa yasbiruuna minhum ala al adha. Boroom xam-xam yooyu dañuy muñ loraange ñañuy woo ci lor gi tukkee ci ñoom dal ci seen kaw. Melokaan bi kiy woote mënu koo ñàkk, ndax ñim ne ñoom lay roy bokk na ci seen melokaan yi gënoon a màgg. Moo tax ci jataay bi mujj wax nañ wax ju xaw a yaatu ci muñ, ba renvoyé woon ñu delloo woon ci ban téere? Ban téere nu mu tudd? Ah, Uddatu Sabirin. Ba delloo woon ci ban chapitre? Bu ni ngi fàttee turu téere bi moom takk chapitre ba dina jafe. Chapitre 15 bi doon wax ci xam-xam, muñ, afwan, muñ ak la ci aju. Ibnul Qayyim tudd fa 22 ci ay wet yoo xam ne bu ñu xoolee Yàlla ni mu tuddee muñ ci téereem bi du ko génn. Kon muñ bii boroom xam-xam yi di muñ ci kanam ñi leen di lor, nit ki na delluwaat foofu. Su bëggee yaatal ci muñ na delluwaat foofu.
Yàlla tabaraka wa taala, yonent bu mu yónni rek dénk na la muñ. Moo tax yonent bi ci mujj muy Muhammad alayhi salaatu salaam, mu ne ko: fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Muñal comme ni la say nawle yonent jiitu woon am Pastef di muñ. Ci yeneen place moom Yàlla mu ne ko ñi la jiitu, li la dal nii daloon na leen, li ngay dégg déggoon nañu ko. Maa yuqaalu laka illa ma qad qila rusul min qablik. Duñ la fi wax luñ waxul woon ñi la jiitu ci ay yonent. Wa laqad udiya wa laqad kudibat rusulu min qablika fa sabaru ala ma kudibu wa uudu xatta ataahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah wa laqad jaaka min nabai lmursalin. Weddi nañu ñi la jiitu ci ay yonent, ñu lor leen. Maanaam Yàlla da ko doon xamal ne ko faaw nga muñ, waaye ñoom ñu muñ ba sama ndimbal dikkal leen, te indil naa la nag seeni nettali ngir lan nga roy leen. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, comme borom xam-xam yi ñoo leen donn, borom xam-xam bi, taalibi ilm bi, daaiya bi mënta ñàkk sifatu xuluq as-sabr, melokaanu muñ. Su ko manqué mënta nekk wootekat. Muñ boobu nag dañ koy faral di tudd ci maqaamu ad daawa, jamono bi ngay woote. Waaye li wér mooy pour nit ki nekk wootekat faw day muñ démb di jàng, sabr ala taallum. Faw moom mu jëfee. Romboon nañ ci duruus yi jiitu, pour nga nekk ku Yàlla def tànneef faaw nga jàng jëfe, roy ñu baax ñi la jiitu woon. Nit ki faaw mu def as sabr ngir mu mën a nekk ala taatillah. Faaw mu nekk, faaw mu muñ ko topp Yàlla, faaw mu muñ ngir muñ li Yàlla tere, as sabr an maasiyatillah. Faaw li ko Yàlla di teg mu muñ ko, sabr ala aqdarillah al mu'lima. Moo tax dëgg la, ki nga xam ne dafa ñëw ba yegsi ci di jéem a liggéey liggéey yonent yi alayhimu salaatu salaam, kenn gënu koo aajowoo mbir moomu. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu salaam ànd ak ne jàng nañu, ñi ngi jëfe, mais terewul borom bi li mu leen sas nag mooy jonjoog nit ñi nag, war leen jottali, war leen jubbanti. Loolu moom lor gu bare bare bari moo leen ciy fekk. Kon faw ngeen takkoo muñ. Moo tax foofu la leen ko gën a fàttali. Terewul faaw nit ki xam ne yeneen yooyu yëpp dañoo lëkkaloog moom, jàng, jëfe li nga xamante ni mooy xam-xam dafa laaj muñ, woote soog a ñëw. Bu lor ñëwee nag nit ki daal di muñ. Jëmmi woote rek, maanaam boroom xam-xam yi tey, démb ak tey, boo leen xoolee li ëpp ci seen dund, li ëpp ci seen dund fu ñu ko def, jàng ak jàngale, jàng ak jàngale. Loolu ku amul muñ mënu ko def, surtout jamono bii nga xamante ni macha allah li mën a capter nit ki ci ay mbiru àdduna dafa jéggi dayoo. Ku muñul mënuloo jox yitte xam-xam, mënuloo jox yitte jëfe xam-xam, mënuloo nekk wootekat. Moo tax lu ñuy jàmbat jamono bi lan la? Mooy daawa bi soxla ay loxo, ay nit ñu baree bari ñoo xam ne am na luñ mën ci daawa bi, mais anañu ñu ngi business, ñu ngi business. Waaw, parce que boo muñul mënoo nekk daaiya. Te ku jàpp ne ñu néew ñi nga xam ne yal na Yàlla taxawu leen, may leen ixlaas fi l qawli wal amal, ku foog ne ñooñu dañoo amul soxla, dañoo am jot, dañuy wallahi ñoo la problème, ñoo la problème fuuf bu ñu la waxoon ñoom la ñuy dund. Waaye nag dafa amul lu toll ni nit ki mu jéem a bokk min warasatil anbiya, amul lu toll ak moom. Ndax li Yàlla li ko gën a maanaam la gën a kawe ci li mu bëgg ci nit ñi, loolu la sas yonent yi alayhimu salaam, mooy nit ñi nekkal ko ay jaam. Kon ñi leen di woo ci loolu, ñooñu amul ku taxaw taxawaay bu gën a rëy seen taxawaay. Yasbiruuna minhum ala al adha. Moo tax yonent yi dégg nañu ay dof lañu, ñu muñ. Dégg nañu ay njabarkat lañu, ñu muñ.
Dégg nañu sax ŋaññ bu jëm ci seen askan, comme al Walid ibn Mughira ni mu ko defee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla wax ci moom wax yu doy waar ci tàmbali sootu Alqalam. Ah aywa, waaye yemuñu foofu, dañoo dal ci seen jëmm yi, ñii ñu dóor leen, ñoom yonent yi alayhimu salaatu salaam. Noonu tamit la amee ay borom xam-xam yoo xam ne dóor nañ leen dóor yu métti. Bokk na ci kan? Imam Ahmad mi borom xutba bi. Kii lu mu dajul ci ay dóor, lu mu dajul ci emprisonnement, lu mu dajul ci toroxal, kenn xamu na mu toll. Bal yonent yi ñenn si ñoom qutilu. Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusakum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun. Yàlla mu ne banu Israil, moo ndax yéen nii rek ngeen ko bëgg a jàppee? Saa yu leen yonent indilee loo xam ne neexu leen, ngeen rëy réelu ci kawam, ñii ngeen rey leen, ñi ngeen weddi leen. Ba ñett ñi mujj ci anbiyaa bani Israil, ñoom ñëpp dañ leen a jéem a rey. Ñaar ñi ñu rey leen, kenn ki Yàlla musal ko, muy Zakariya baayu Yaxya, ak Yaxya doomam, ak jarbaatam Isa. Isa ak Yaxya seen yaay mag a rakk lañ. Yonent Yàlla Zakariya dañ ko rey, doom ji Yaxya moo gën a metti nañ ko reyee, dañ ko xar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jox saxaaba yi misaal ci muñ, dana wax: muñ leen, xanaa xamoo leen Zakariya, Yaxya ibnu Zakariya fu mu jaar. Ah, suqa bil minshar, si dañ ko si ci kaw ba ci suuf. Ah, walam yarji an diinihi, taxul mu dellu ginnaaw. Borom xam-xam yi am na si ñoom ñu dund yu doy waar, ku mel ni imam Ahmad génn na ci prison, mais Ibnu Qayyim sëriñam Ibnu Taymiya fu mu deewee? Prison. Nuaym Ibnu Hammad kooku waxuma la dafa dee rek ci prison, mais ba léegi noonu yi ko téye woon suuluñu ko, dañ ko sànni comme ni ñu sàndee bàyyi ma bu métti. Foofu la jaar. Kon ay lor yu diis a diis a diis moo doon dal ci kanam yonent yi alayhi salaam, di continuer di dal ci kaw borom xam-xam yi ak ndongo yi, ku nekk di ci jot kem la tolloog sa dëggu ci yoon bi. Moo tax yonent bi mu ne: ashaddu naasi balaan al anbiyaau thumma al amthalu fal amthal. Yonent yi ñoo gën a tar ñépp nattu ci kaw suuf, topp ñi leen gën a niru, topp ñi leen gën a niru. Nit ki nag su fekkee yow da nga bëgg a woote, kenn du tilima sa der, da ngay nax sa bopp. Da nga bëgg a woote, kenn du la mere, doo wax dëgg. Ah, fi ngay mujj mooy ci jeexintalu xutba bi, loo wax ju leer doo ko wax, wax ju lënt rek ngay wax, da nga bëgg ñëpp kontaan. Waaye yonent yi alayhimu salaam ak borom xam-xam yi leen wuutu ci dëgg, ñooñu ñoom dañuy jottali dëggug Yàlla ga te Yàlla kese tax, pare nag pour jàkkaarloo ak li leen ci fekk ci ay lor. Jamono ju mujj ji ay boromi xam-xam ku mel ni al Albani rahimahullah, kooku mi ngi tàmbalee ci baayam génne ko kër ga, tëj nañ ko yoon kaso. Ku mel ni Cheikh Muqbil tëj nañ ko ay kaso. Ah, rawatina nag bu fekkee borom xam-xam bi wala wootekat bi ndongo li fi muy dund sunna dafa tumuranke, foofu ngay gën a sonn, foofu ngay gën a sonn, te loolu moo normal. Ñi nga xam ne ñoom seeni gox sunna am na fa doole ñooy gën a mucc, ñooy gën a mucc. Kon loolu mën nañ ko doyloo ci wax ji mu wax, yasbiruuna ala al ada minhum, ala al ada minhum. Naam, mu teg ci afwan de. Yuxyuuna bi kitaabillahi ahlal ama. Risaala bi moo tëju. Ñuy dekkal ci leer gi jóge ci Yàlla tabaraka wa taala ñi nga xamante ni dees na leen jàppee ay néew. Ñi nga xam ne dees na leen jàppee ay néew mooy ñoo xam ne ñi ngi dund fii ci kaw suuf, waaye boo xoolee Yàlla tabaraka wa taala ci attem ay néew la leen jàppee. Boroom xam-xam yi dafa bokk seen liggéey mooy ñuy dekkal ñooñu. Lu tax ñu jàppee leen ñu dee?
Parce que seeni xol lay dundal ruux nekku ci. Yuxyuuna bi kitaabillahi al mawta. Borom bi tabaraka wa taala wax na mu ni: afa man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bi xaarijin minha kadalika zuyina lil kafirina ma kaanu yacmaluun. Est-ce que ki nekk ci lëndëm ñu jàppee ko ku dee génnagul ci lëndëm yi dina tolloo ak kiñ dekkal ñun Yàlla jox ko leer muy niitu? Tontu mooy déedéet, mënuñ bokk. Naka noonu borom bi tabaraka wa taala ci yeneen i aaya mi ngi wax naka la xam-xam amee wàccuwaayu liy dundal ruux, mu koy sax nirole ak taw bi su wàccee ni muy dekkalaate suuf si. Borom bi nee na ci sootul Xadiid: alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq, aywa, wala yakunu kalladina utul kitaaba fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum i'lamu anna Allaha yuxyi al arda ba'da mawtiha. Ah, borom bi mu ne ndax jotul ñi ne gëm nañu seen xol yi tiit ragal Yàlla, mooy seen xol yi dund dund ci kaw lan? Fàttali gi ñuy jot mu jóge ci Yàlla, taxshaa qulubuhum li dikrillah, ak li wàcc ñëw ci ñoom doon dëgg, wa ma nazala min al xaq. Ñu bañ a mel ni yahud ak nasaraan yi nga xam ne seen xol yi daa mujjee wow koŋ, te ñu baree bari si ñoom Yàlla mu ne ay kàccoor lañu, bi maanaa ay yéefar lañu, kasiir minhum faasiquun. Xam leen ni Yàlla mooy dekkal suuf si ginnaaw deewam. Maanaam Yàlla dafa lëkkale ñaar yooyu pour wane ni nga xam ne suuf bu jotul ndox day wow koŋ, xol bu jotul wax yu day wow koŋ. Moo tax mu lëkkale ñaari mbir yooyu. Ki nga xamante ni mooy doomu aadama ji dund, tant que xolam waxyu bi nekkul di ko arrosé, dundam doo ko mën a tàqale lu bari ak dundu kan bàyyi may. Wala kenn ki salaf doon wax: lawla al ulamaau, lawla al ulamaau la saarat al xayaatu bahimiya. Bu dul woon ak borom xam-xam yi, bien entendu ginnaaw yonent yi, mu ne kon dund gi mook dund bàyyi may duñ ko mën a tàqale. Moo tax xoolal rek, natt ko ci bépp mbir bu Yàlla santaane. Nit ki bu amul ngëm Yàlla du ko mën a jafe, day diis ci moom, day diis ci moom. Moo tax naafeq yi doon wax saxaaba yi: yéen ku leen bàyyi ngeen di génn ci naaj bu tàng bi, ah, ngir lan? Génn ci naaj bu tàng pour jaamu Yàlla, ku nangul Yàlla moo ko mën. Na topp nit ñi naan laa tanfiru fil xar, bu leen génn waay ci tàngoor bi. Yàlla mu ne wax leen: qul naaru jahannama ashaddu xarran law kaanu yaalamun. Safara jahannama ci ko nanguwul, nangulul Yàlla fii ci kaw suuf moo gën a tàng fuuf bu fekkoon xam nañ. Kon nañu jooy lu baree bari tey reelu tuuti ngir li leen nar a faye. Tey ci tey doomu aadama yi ci biir jullit ñi, ñaata ci ñoom maanaam mënuñoo muñ ay jëflante yoo xam ne riba la, ndax dafa am lu muy indi. Ñaata ci ñoom mënuñoo muñ li nga xam ne mooy Yàlla la diggante góor ak jigéen yu seen diggante daganoon. Ñaata ci ñoom mënuñoo muñ ay naan yu xaraam, ay lekk yu xaraam, mënuñoo muñ bànneex bi nekk ci ay fecc ak woy ak musique. Lan moo tax? Seeni xol dafa lompoñ ci jël ci wax yu. Waaye ku Yàlla dimbali muy def kem kattanam di déglu Yàlla ak yonentam, lu ñu digle, lu ñu tere, mu koy nangu nag di ci góorgóorlu kem kattanam, kooku mooy ki Yàlla di dimbali ba nga xam ne dafay mujj li Yàlla bañ da koy seexlu, da koy jomb, li Yàlla bëgg da ciy sawar, day woyof ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Yàlla ci boppam leeral loolu, wane ne ki muy yombalal mooy ki nga xam ne jëfkatu lu baax la. Fa amma man Suratul Layl, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Ndax Yàlla wane ni mbaax ki ma koy yombalal mooy kii dox ci mbaax, mu ne kii joxe fu neex Yàlla, mu am ragal Yàlla, a'ta wattaqa, di joxe ci anam bi mu gën a rafetee, kooku ñun Yàlla daañu ko yombalal ak yombal. Safaan bi, koo xam ne yow lu bon rek moo la ñor, ama man baxila wastaghna wa kadaba bil xusna, wa saddaqa bil xusna, mu du sadaq, wa saddaqa la, mu dëggal li nga xamante ni mooy dajeek Yàlla, kooku Yàlla da koy yombalal. Kii Yàlla indi opposé bi, contraire bi, mooy kii dafa nay ci yoonu Yàlla, kii ragalul Yàlla, kii dëggalul li nga xam ne mooy dajeek Yàlla, da koy weddi. Kooku borom bi mu ne kooku fa sanuyassiruhu lil usra. Kon njub des koy sabablu. Borom bi tabaraka wa taala tuddee waxyu bi lu baree baree bari ci téeréem bi ruux, tuddee Jibril mi koy indi ruux, ngir jëmmal lan jokkoo relation bi nekk ci diggante mbir yooyu. Mooy waxyu bi xol moo ko tax a jóg, moo tax mu tuddee ko loo xam ne ruux la. Xol boobu ci doomu aadama mooy li ëpp solo ci moom, nga xam ne bu baaxee ruux gi day nekk ci xéewal, ndax day dund ngëm Yàlla. Bu faatu jotee ruux gi war a génn, day génn ci génn gu ñu yombal. Bu yéegee dañ koy teral, su wàccee dugg ci bàmmeel dañ koy teral, su dekkee nag dugg ci teraanga gi nga xam ne amul ab. Moo tax borom bi tuddee Jibril alayhi salaam ruux, nazala bihi ar ruuxul amin, tuddee alquran bi waxyu, wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Ki nga xam ne kon jotul lii dundal ruux, ruuxam mënta dund, moo tax Yàlla atte ko ku dee. Moo tax Imam Ahmad mu ne ñaata la boroom xam-xam yi dekkal ci téere Yàlla bi, ki leer gi nekk ci téere Yàlla bi, ñoo xam ne dañoo deewoon. Nekkuñu ñu dee ñu suul leen, nekkuñu ñu ay rab lekk, déedéet, dañuy dox ci kaw suuf, nekk ay mort ambulant, nekk ay mort ambulant. Wa yubassiruna bi nuurillahi ahlal ama. Boroom xam-xam yi di gindi, di xippi ay bët, di orienté ki leeruk Yàlla gi ci wax bi ba léegi ñi nga xam ne mooy ñi silmaxa, ahlal ama. Silmaxa bii nag silmaxa xol la ci jublu, silmaxa xol la ci jublu, ndax bari na ku yor bët, am na basar mais amul basira. Al basira romboon nañ ko ci jataayu jiitu. Xam-xam bu leer ci la nit di taxaw settantal, jàngat, mën a am gis-gis bu jub, mu am basira, xam lu muy def. Ñi nga xam ne amuñu basira, Yàlla ñim ci nam ma dimbali mi ngi koy jaarale ci borom xam-xam yi. Yubassiruna bi nuurillahi ahlal ama. Borom bi nee na afalam yasiru fi l ardi fa takuna lahum qulubun yaqiluuna biha wa aadaanun yasmacuuna biha fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Ndax duñu dox ci kaw suuf am ay xol yuy xalaat wala ay nopp yuy dégg. Dëgg-dëgg nag lii gumba du xol, du bët yi, waaye xol yi ci biir dënn yi la. Maanaam borom bi dafa bëgg a wax ni ki mu jox xol te du ko jëfandikoo bu baax, xol boobu mënul settantal diggante dëgg ak neen. Ki mu jox nopp te du ci déglu lu Yàlla gërëm, nopp yooyu mënuñu koo nekkal source bu ko indil dëgg. Naka noonu ay bët. Ñooñu nag seeni xol moo mujjee gumba. Ku sa xol gumba mënoo gis dëgg. Moo tax da ngay gis ay gumba ci biir saxaaba yi, gis ay gumba ci biir taabiuna yi, ay gumba ci biir borom xam-xam yi, ay gumba ba ci jamono ji. Ay nit ñoo xam ne liñ yenu ci xam-xam Yàlla rek xam ñaata ñoo gindee ko ci seen loxo. Waaye nga gis ay njàccaar yoo xam ne lu yàqu ci àdduna ñoo ko yàq. Ñooñu nag Yàlla mu ne ñu bari ci ñoom ñoom laa wagal safara. Wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al insi wal jinn.
Lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum aadaanun la yasmacuuna biha wa lahum acyunun la yubsiruuna biha ulaika kal an'aami bal hum adall ulaika humul gaafiluun. Waajal naa ñu baree baree bare ci nit ak jinne safara. Lan moo tax? Jox naa leen ay xol mais duñ ci xalaat, jox naa leen ay nopp mais duñ ci dégg, jox naa leen ay gët mais duñ ci gis. Est-ce que borom bi daa bëgg a wax ñii jëmmi xalaat duñ ko def? Déedéet. Mais seeni xol ba mu dundul ci leeru waxyu bi du settantal, du xel yi dëgg, xel ma du xel yi dëgg. Seeni nopp comme déglu lu bon rek moom lay dox, dafay mujj dafay nekk nopp yoo xam ne mënatul nekk nopp yuy settantal ci li muy jot. Naka noonu gët yi. Moo tax Yàlla ci place yu dul ba jeex ci Alxuraan mu wax ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: am taxsabu anna aktharahum yasmacuuna aw yaqiluun. Tekkiwul seen nopp yi déggul son, ah kay ñi ngi dégg. Tekkiwul ne amuñ xel bu leen may ñu xam ne tàng na, sedd na, xaaral ma dugg fii mi ngi taw. Am nañ xel boobu. Waaye fi Yàlla di waxee mooy seen xel yi, seen nopp yi, seen gët yi, dëgg yitteelu ko. Moo tax mu ne waxaat foofu: ulaayka kal an'am bal hum adallu sabila. Ñii ko may bàyyi ma rek ñoo sax yées. Kon boroom xam-xam yi ginnaaw yonent yi alayhimu salaatu salaam ci la ñi sànku gindiko, ñi faatu woon dekkee, ñi seen xol yi gumba woon gisee. Mu ne fa kam min qatilin li iblisa qad ahyawhu. Ñaata ñu Iblis faatoon la Yàlla dekkal ci seen sabab. Aha, comme niñ ko junjee sànq, ñaata nit ñoo nekkoon ci kéefër, ci sababu wooteeg aji woote yi Yàlla tabaraka wa taala ubbi seen xol ñu dugg ci lislaam. Ñaata ay nit ñoo nekkoon ci bidaa, ci sababu woote ñi di woote Yàlla ubbi seen xol ñu dugg ci sunna. Fan yi passé ñi ngi amoon benn bés ñu yendu masjid Imam Malik doon nafar ak a jàppalante ci mbiru xutba. Am na xëy na ñenn ñu nekk fi ñu ngi fa woon. Kenn ci mbokk yi ba muy wax, muy ñaax mbokk yi ci góorgóorlu ci li ñuy def te bañ ko xeeb, ndax li ci juddoo ñun xamuñu ko, Yàlla rek moo ko xam. Nañu góorgóorlu rek mu sell te Yàlla tax. Mu ne bés damaa ñëw fii julli si, mu ne du ma tudd ki doon xutba ngir bañ koo ubbil buntu seytaane. Mu ne waaye bi xutba bi pare dafa am benn jëmm joo xam ne du xale, foofu la jullee, daf koo dab moom mbokk bi, jàpp ci loxoom, daal di ne ko: man de ba fi may wax ak yow nii maa ngi woon ci tariixa yi, waaye bés ni ci tey fi ma taxaw nii génn naa ci ba set wecc. Mbokk bi mu ne fekk mi ngi yàkkamti, mu woo diw ci mbokk malika yi ne ko waxtaan leen. 15 fan ci ginnaaw am na koo xam ne dafa indi woon rek nit pour mu julli si, taximaan rek. Maa doon wax ak moom ci téléphone waxaale, ba mu ñëwee xam naa mu xool milieu bi mu am lu mu def ci moom, mu toog fa jullee ba xaar ki mu indi woon. Ba ñu jullee ba pare ci biir présentation ci la ñëw wone ne moom moo indi mbokk bi. Foofu mu taxaw la joxe numéro ak numéro soxnaam, na nañ leen jàppale ci jàngale yi ixwa yi di def. Daal ne fii nag dinaa fi dellu si. Yow loolu nga xaw a yëg, mais Yàlla rek moo xam kan la nam ma dekkal ci sababu sa wax, sa woote, sa jàngale. Fa kam min qatilin li iblisa qad ahyawhu. Loolu Yàlla rek moo ko xam. Ñaata ñoo xam ne Iblis rey na leen, ñi ngi dox de, ñi ngi dox, mais Iblis rey na leen. Seeni xol lu Yàlla bëgg rek la bañ, seeni xol lu Yàlla bañ rek la bëgg. Ña ci yées nag mooy ñoo xam ne shirk rek lañ xam, tawxiid rek lañ bañ. Am ñoo xam ne sunna rek lañ bañ, bidaa rek lañ bëgg, dem ba naan buñ ciy dem safara sax nañ ci dem safara, waaye kenn mënul fexe ñu bàyyi nangam ak nangam. Am ñoo xam ne ñoo tane ñooñ, waaye guddeeg bëccëg lu neex seen bakkan, al amaaratu bi suu neex na leen. Imam Ahmad rahimahullah mu ne ñaata ñu Iblis faatoon ñoom la borom xam-xam yi dekkal, maanaam bi idnillah. Wa kam min dallin taihin qad hadawhu. Ñaata Lii dafa xaw a baamtu tuuti lam jiitaloon yad'uuna man dalla ila alhuda, mais fii dafa bëgg a def taajub, mooy wone ne kenn xamul ñooñu ma juñu sànq ne dañuy woo nit ñi jëleen ci réer ñu dem ci njub. Kenn xamul ñaata ci seen sabab la Yàlla jëlee ci réer ak gëlëm daal taa'ih. Ah, am na ñoo xam ne jamono ji dañoo gëlëm, te gëlëm lu yàgg ci kaw suuf la. Ndeysaan, kenn ci ay matul mutakallimin ci mujj dundam dafa toog ak kenn ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi doon góorgóorlu ci sunna. Mu ne ko yow lan nga fas? Kooku wax. Mu ne ko yow de xam nga li nga fas. Ànd ak ne moom dañ ko doon joxoñ naan borom xam-xam la, lu ne mu bind. Mu ne yow de santal Yàlla, xam nga li nga fas. Wallahi ana la a'lamu ma a'taqid, wallahi la a'lamu ma a'taqid, wallahi man xaw ma li ma fas. Parce que ku doxul ci xam-xam bu set, ah, sa mujj nii rek lay mujjee, mooy réccu gëlëm gi nga xam ne yaa ngi ci woon. Ku mel ni Ar-Razi ba muy jëmmal gëlëm googu nga xam ne ci la nekk ba mujj dundam mu commencé xippi, nee na ñun sunu ruux yi dañoo tumurànke sunu biir jëmm yi, wa arwaaxuna fi waxshatin min jusumina. Mu ne te bu ñu xoolee li ëpp ci nit ñi ci réer rek lañ nekk, wa aksaru sa'yil aalamina dalaalu. Lan moo ko waral? Mooy ñàkk a tënku ci xam-xam bu wér. Borom xam-xam yi rahmatullahi alayhim, Yàlla gin na ñu bare bare ci ñoom ñu gëlëmoon. Mu ne waaye xoolal, fa ma ahsana atharahum ala nnaas, seen jeexintal ci nit ñi ak a rafet, wa ma aqbaxa athara annaas alayhim, waaye li nit ñi di leen delloo aka moo ñaaw. Borom xam-xam yi dañuy rafetal jëmale ci nit ñi, parce que ginnaaw bi ñu sonnee ñoom jàng, xam, ràññe, góorgóorlu nañ, jëfe. Buñ ca yemoon jëriñ seen bopp, buñ ca yemoon jëriñ seen bopp, mais njëriñ gi day des te mën nañoo delluwaat sànku à tout moment. Moo tax ñu taxaw ci islaaxu alxayr, moo tax ñu taxaw ci di jottali ci li nga xam ne ci la dund bi dëgg-dëgg nekk. Parce que ku wuyuwul Yàlla ak yonentam dundoo. Yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum wa alamu anna Allaha yaxulu bayna almari wa qalbi wa annahu ilayhi tuxsharun. Borom xam-xam yi jamono bu nekk ñu ngi taxaw di jottali nit ñi liy tax ñu génn ci shirk, ñu ngi jottali nit ñi liy tax seen tawxid leer set, ñu ngi jottali nit ñi liy tax ñu génn ci bidaa, ñu ngi jottali nit ñi liy tax ñu xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci détail, ñu ngi jottali nit ñi liy tax ñu xam ne lii dafa xaraam, lii daganul, ñu ngi jottali nit ñi li dagan ak naka la daganee di ko détaillé. Jamono bu ne ñoom ñoo sonn ci jàngal nit ñi seen laab, nu ñuy laabee, ñoo sonn ci jàngal nit ñi ni ñuy jullee, ñoo sonn ci jàngal nit ñi ni ñuy wooree, ñoo sonn ci jàngal nit ñi ni ñuy ajee, ni ñuy umra, ñoo sonn ci jàngal nit ñi lu dagal ak lu xaraam ci jënd ak jaay, ñoo sonn ci xamal nit ñi sëy bu dagan ak bu xaraam, ñoo sonn ci xamal nit ñi ni ñuy miraasee, ñoo sonn ci miraas, ñoo sonn ci jullee nit ñi buñ faatoo. Waaye xoolal nit ñi, li ëpp ci nit ñi ñooñu lañ gën a xeeb, teguñu leen fenn, teguñu leen fenn. Jamono bii ak lii xew, waxkat yu bon yi seen wax fi mu gën a bonee ci ñoom lañ ko jëmale. Dangay gis ñu naan la xoolal ñu ngi rey palestiniens yi, nga gis leen ñu nekk fii di sol ay xamis yu weex, ku la gën a set la nga ne kii la, di ngandel ay biir. Loolu mooy waxu kan? Ah, waxu dégg naa baat bi léegi de, munaafiquun. Loolu mooy waxu naafiq yi ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. May naan wax saxaaba yi maa ra'ayna, maa ra'ayna, ah, lu ñu waxoon, arghaba butunan wa akdaba alsunan wa ajbana inda liqa mithla qurra'ina haula. Mosuñu gis ñu fuqalee comme gaa yi, mën a fen tàppet ba mel ni gaa yi. Loolu naafiq yi waxoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nafs kalimaat yooyu la gaa yi di delloo si ci ulama yi. Yenn saa ñu naa toog fii seen wax yëpp mi ngi ci suufu yëre jigéen ñi, deret bi dafa laab, deret bi laabul, set na, setul. Miskin xamul ne loolu dafa aju ci moom juddoom, moom juddoom wér ak ñàkk wéram mi ngi aju ci deret jooju. Ah aywa, fii ay sëy yu bari takk nañ ko fi wérul, parce que jigéen ñi waruñu ko takk. Yenn saa yi jabar jàmbur la, yenn saa yi mi ngi ci idda. Yow xamoo ne yow sa juddu yow pour mu set ak bañ a set dafa aju ci masala yooyu.
Yow ci sa bopp, njaboot gi ngay prétendre fondé dafa dellu ci masala yooyu. Yow ci sa bopp, sa jaamu Yàlla mu wér dafa dellu ci masala yooyu. Ma ahsana atharahum ala nnaas wa ma aqbaxa athara annaasi alayhim. Ak a rafet ñoom li ñuy jox nit ñi, mais ak a ñaaw li leen nit ñi di delloo. Li xew Kaolack fan yi passé, ay nit yëkkati ci seen kàddu wax ci ay wax. Am na ñoo xam ne lañ ca wax jub na, am na ñoo xam ne juum nañ ci ay mbir, mais li ëpp li ñu wax lu jub la, lu tege ci xam-xam la. Mais boo xoolee awaam yi, seeni commentaire, seeni taaliqaat, saaga, yaa mën a nar, yaa wallahi, maanaam seen yoon nekkul ci kii li muy wax, ma xool est-ce que ci dëgg la koy jëlee, est-ce que waxu Yàlla may toxala, déedéet. Ñii nag dañoo bokk si ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, dañoo mujj yegg ci niveau boo xam ne seeni xol ay bàkkaar da ko lëndëmal, lëndëmal ko, lëndëmal ko ba laa yaarifuuna munkaran. Ah, xol boo xam ne laa yaarifu munkaran wala laa yaarifu maarufan wala yunkiru munkaran illa ma usriba hawa. Xàmmeetul lu baax pour baaxal ko, xàmmeetul lu bon ngir bonal ko, lu dul rek li neex ba kanam képp, loolu la xam. Moo tax lu nekk boroom xam-xam dañ ciy yëkkati seen kàddu ñu fen loo leen. Ki gën a réer, gënul gën a maanaam suufe aliwe tey moo lay wax naan lii jihaad la wala du jihaad. Kiy wax te teg ko ci xam-xam mu fel gémmiñam na ko tëj. Boo toppee misaal yi du jeex. Mu ne yanfuuna an kitaabillahi taxrif alxaalin. Boroom xam-xam yi ñooy delloo ci téere Yàlla bi soppi gi ci ñi ëppal andi. Alxaaluuna, ñi ëppal di soppi téere Yàlla bi, mooy mboolem ñi nga xam ne jël nañ ay baatu alquran jox ko firi bu ñu amul. Parce que alquran moom Yàlla wottu na ko ci at taxrif al lafzi, soppi yax bi. Donte am na ñu ko jéem nag, donte am na ñu ko jéem. Xulaatul jahmiya am na ci ñoom dañ doon wax ne bu ñu amoon pexe génnee ci alquran yenn aaya dinañ ko def. Ngir lan? Ñoom seen pas-pas, wax naa la seen pas-pas ñoo ko sos fii ci kaw suuf. Bañ ko sosee léegi waxu Yàlla bi moo war a fekk ci liñ gëm. Bu dul loolu dañ koy tawil, dañ koy soppi. Buñ ko mënul soppi, aka neexoon ñu mën ko fee jële. Ñenn si ñoom dañ doon wax loolu: su ma mënoon a dindi ci musaf bi wa kallama allahu Muusa takliman, dinaa ko dindi. Su ma mënoon dindi ci musaf bi wa kallamahu rabbuhu, dinaa ko dindi. Bañ ko mënulee dindi, ñu ne non, wa kallamahu bi maana jaraxahu. Kallama day ñëw ci maana mu xotti ko. Moo tax boo daggee dañuy wax jurixa, wal juruuxu wal juruuxa qisaas. Ah, ñu ne Yàlla jaraxa Muusa bi adafiri xikma, maanaam Yàlla daf doon sol Muusa ay xereñte, ay xam-xam. Ah, mu mel ni la malaaka yi defoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, opéré ko, génnee xol bi. Lu mel noonu la Yàlla defa Muusa, sol ko ay xikma. Ñii ñëw ne Yàlla wax ji mu wax summa stawa ala al arsh, déedéet, lam laysa mustawina ala arshihi, la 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 la, wa fi kulli makaan. Yàlla mi ngi fépp, Yàlla nekkul ci kaw arasam de, mi ngi fépp. Ñii ne dafa jaxasoo jaam ñi, xulul. Ah, pas-pas bu ne ñu indi ko, te loolu mooy waxam yaquluuna ala Allahi wa fi llah wa fi kitaabillah bi xeyri ilm. Maanaam lii boo ci xuusee tey mooy boo tegee sa kanam la nga xam ne xeet bi sos na ko ci soppi melokaan ak turu Yàlla yi, da nga gis lu la yéem. Loolu yëpp dafay dugg ci taxriifu kitaabillah. Yàlla xase woon ko ahlul kitaab, yuxarrifuuna alkalima an mawaadii min baadi mawaadii. Xeet bii nag, comme Yàlla dafa ñoŋal téeréem bi, inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xafidun. Alquran tey yax boo ci soppi nit ñi wax la ko léegi-léegi. Lan la ahlul bidaa man? Mooy taxriifu alkitab bil maana, taxriifu alkitab bil maana, daal di yóbbu nit ñi ci at tawil al baatil.
Firi goo xamante ni sore na bu baax a baax ak firi gi wér. Wanti xaalal mubtilin yii nii yu yaatu la suñ ko bëggoon a yaatal. Maanaam imam Ahmad ci boppam ci biir risaala bi arad ala aljahmiya dina indi 22 misaal yoo xam ne da koy indi ci alquran, won la ni mu leeree ak ñoom fi ñu ko mujjee yóbbu, niñ ko soppee. Lu Yàlla wax ci boppam, ñi gën a yées ñoo ne loolu amul. Inna Allaha alimun, aljahmiya ne laysa bi alim, alimun bila ilm. Almu'tazila ñëw na, ñun d'accord nañ na Yàlla dañ koy tuddee as-samii, dañ koy tuddee al-basir, dañ koy tuddee al alim, mais tur yi tegtalewul dara. Maanaam mazhabu ñee lañ ragal rek, mais li ñu wax maanaam finalité bi, jeexantal bi benn la. Parce que soo ne kii day aji dégg la, ñoonu la léegi ndax moom day dégg, nga ne loolu moom mënuma ko wax, loolu tappale kese la. Ñi am fit ñoom ne dañ ne tuddul aji dégg du ko am dégg-dégg, mooy taatilu aljahmiya, ñoom lépp la ñuy dàq. Ñii ñëw saxal tur yi, weddi melokaan yi. Ñi gën a tane saxal ci li leen neex ci ay tur ak melokaan, weddi lépp. Te yoon yi ñu jaar ba saxal yi ñu saxal mu wér nag, même yoon yooyu moo saxal li ñu weddi. Wantixaal al mubtilin, ñu askanee téere Yàlla bi. Al intixaal mooy nisbatu shay ila shay, nga jël dara askanee ko dara. Masalan benn waay boo xam ne tey day jël benn xutba jàmbur dem recopier ko, mu mel ni moo ko def. Loolu mu def noonu dañuy wax intaxala xutbata fulaan, mooy plagiat. Loolu ci cadre sàcc la. Mais ñii bi ñu def moo yées, mooy dañu jël téere Yàlla bi di ko askanale ay mbir yoo xam ne téere Yàlla bi dafa set ci yooyu. Maanaam askane lañ, maanaam pas-pas yi ñu yore ñoom ci weddi turu Yàlla yi dañ ko askane alquran, dafa lañ ko jëlee. Ñi takfir jullit ñi alxawaarij, seen wax yu bon yooyu dañ ko askane téere Yàlla bi. Ñi ñëw na jëf bokkul ci ngëm Yàlla, seen wax ju bon jooju dañ ko askanale téere Yàlla bi. Ah, ñi nga xam ne ñoo daganal bidaa, seen wax yu bon yooyu dañ ko askane téere Yàlla bi. Ya gën a woyof, ki ñëw fekk Yàlla digle tudd Yàlla, moom mu dugal ci création yi ko neex. Lu muy wax nit ñi naan Yàlla moo uzkurullaha dikran kasiran, intixaal al mubtilin. Dañoo nekk ci seenu neen di ko askane téere Yàlla bi. Borom xam-xam yi ñooy dàq neen googu, ñooy dàq firi yu wérul yi. Wa tawil al jahilin, ñi xamul mbooleem entendement bu ñu jox texte alquran ak sunna te wérul, borom xam-xam yi ñooy taxaw delloo ko, delloo si firi mu wér. Tawil ci sharia ñaari maanaa yu wér la am. Tawil bi maanaa maalul umur, lu mel ni waxu Yàlla tabaraka wa taala ci yontu Yàlla Yusuf alayhi salaam, ba mu waxee ne gént na, fin bi lu mu wax? Ah, hada tawilu ruyaaya, hada tawilu ruyaaya min qabl qad jaalaha rabbi xaqa, bi maana hada maalu ma raaytuhu fi ru'yati. Lii de mooy dëgg-dëgg la ma gisoon sama gént gi, firi maa ngi nii. Tawil boobu ñëw na lu bare bare ci alquran. Beneen maanaa tawil bi wér ci sharia mooy at tawil bi maanaa at tafsir, at tafsir as saxiix. Moo tax booy liir ci tafsiru at Tabari rahmatullahi alayhi, imaamul mufassirin, ah, day indi aaya ne wa tawilu hadi al aaya. Wax jooju sax taabiuna yu bari, borom xam bari dañ ko daan waxee wa tawilu hadi al aaya, yaani bi maana wa maana hadi al aaya wa tafsiru hadi al aaya, maanaa bu wér nag. Loolu nag mooy maanaam nit ki mu bañ a génn ci yax yi nga xam ne mooy usulu tafsir. Mais tafsir bi, tawil bi muy dàq fii, ak tawilul fasid, mooy nit ki ñëw ci nas, ci texte bi am maanan zahir rajih, maanaa bu leer bu fës, mu dàq ko indi maanan marjuux bi duni qarina ilmiya, mu dàq loolu indi beneen maanaa boo xam ne sori na ko ci loo xam ne amul benn tegtal. Mënees naa dàq benn maanan zahir yóbbu ko ci beneen maanaa marjuux, mais day am qarina. Loolu ba léegi ci tawil bu wér la dugg. Lu mel ni fa innaha la taamal absaar, fa innaha la taamal absaar, ah, loolu Borom xel yi du ñu werante ci ne Yàlla jubluwu ci wax ne ki ñuy tuddee l'aveugle ci kaw suuf, c'est pas l'aveugle des yeux. Jubluwu ci loolu. Ba mu lëkkalee dégg ak nopp, xalaat ak xol, gis ak bët, mu dàq ko ci ay nit ñoo xam ne am nañ yooyu, ci lañ xamee ne nekkul sens bi nga xam ne mooy organes yi, li ñuy jël loolu la ci jublu, mais seen niveau de discernement la dàq. Loolu mooy maanaam ahlul baatil nag dañuy ñëw, Yàlla bu ne ahlul banu Israil idbaxu baqara, ñu ne ay idbaxu Aïcha. Loolu foo ko mën a jëlee dalil? Ah, fan nga ko mën a jëlee dalil? Loolu mooy tawil al jahilin. Lu bare bare ay misaal la ku duggoon ci téere alladina aqadu alwiyat al bidaa, ñii ñoo ñi yëkkati samp drapeau soppi ki diine. Aqdu liwa mooy samp drapeau, takk drapeau. Langage u guerre la, dañ koy jëfandikoo ci xam-xam. Li muy tekki ci langage u guerre mooy lan? Mooy njiit yi ñiy jiite xeex bi, bés bu ñu yeggee ci niveau boobu, recul amatul. Un chef de guerre bu demee ba brandir drapeau guerre, mooy recul amatul, dem rek. Maanaam li Imaam Ahmad bëgg a wax mooy ñii seen taq ak bidaa dafa yegg ci niveau boo xam ne dara jaralu leen dellu ginnaaw. Lépp lu wuuteeg seen bidaa dañoo fas yéene xeex ak moom. Aqadu alwiyat al bidaa wa atlaqu inaan al fitna, ñu daldi lancer guerre boo xam ne lañ ca jublu ñoom la Yàlla waxoon ibtigaa al fitna. Maanaam fi mu toll nii fitna ji nga xam ne moom la ñuy wut te mooy soppi texte yi leer al muhkamaat dem ci mutashabihaat yi, toll nañ ci niveau boo xam ne lum la jaral yow jaral na leen lu ko ñu fës ci nag. Damay taxaw, ah aywa, kon nee nañu taxaw ba dellu siwaat insha Allah. Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi woon ci jumla bi nga xam ne mooy wa atlaqu inaan al fitnati. Nitu bidaa yi ba ñu sampee takk seen drapeau xeexal bidaa, pas xeex ak bidaa mais xeexal bidaa, xeex ngir bidaa jëm kaw. Loolee dana na yóbbee fitna jiñ ci jublu, te Yàlla wax ne topp ya ñuy topp yenn texte yi di ko wëlbati, jubluwuñ ci lu dul indil nit ñi jaxasoo, indil nit ñi lu leen réeral, ibtixaa al fitna, wa ma yaalamu tawilahu illa Allah aw illa Allah wa rasixuna fi l ilm. Ay yooyu nga xam ne Yàlla tabaraka wa taala dong moo jagoo xam lépp lu ca lënt dëgg dëgg mbir ya, waaye li ci nit ñi soxla fii ci àdduna moo boroom xam-xam yi ko xamal xam nañ ko. Ñoom fitna jooju dañ ko maanaam sànni woote ko mu nekk lu fés ba ñu mën koo méngaleeg ay niir yu tiim doomu aadama. Maanaam fitna ji noone la mujjee mel, noone la mujjee toll ngir bari gu mu bari ak yaatu gu mu yaatu ak yenn saa yi sax sew bi muy sew ak xóot bi muy xóot ci ràññee ko. Mu lay jox nag ñoom seen melokaan yi ginnaaw bi mu la waxee seen doxalin ak seen jubluwaay. Ñoom li boroom xam-xam yi jóg pour defar moom lañ pare pour yàq. Mu jaral leen nag ñu samp ci guerre, takk ci drapeau, woote ci fitna. Mu ne fahum muxtalifuuna fil kitaab. Ñoom boo xoolee seeni woote ci téere Yàlla bi, ñoom ñëpp dañ cee wuute. Moo tax dangay gis benn tariqa moom ci boppam day am ci biir ay sous tariqa. La ñuy woote woo ku ne am loo ci dolli wala am loo ci wàññi, parce que ñoom ñëpp dañoo maase ci lan? Ñàkk a gëm ne diine ji mat na. Ñoom ñëpp dañoo maase ci lan? Gëm ne diine ji nangu na soppi, diine ji nangu na bidaa.
Ñoom ñëpp ñu maase ci lan? Bañ a yem ci alkitab wa sunna ala zawahiri nususiha, yamatuñ ci alquran ak sunna ak texam yi li muy wone ci kaw. Muxaalifuna lil kitab, dañoo wuute ci téere bi. Maanaam ñoom niñ jàppee téere bi dañ cee wuute. Ku nekk si ñoom daa wuute téere bi, amul ci benn kuréel bu ànd ak téere bi, amul. Mujmiuuna ala mufaraqati alkitab, liñ dagee daal mooy ñoom ñëpp dagee nañ ci sori ak njubu téere bi. Maanaam kuréelu bidaa yi démb ak tey li ñuy bari bari, ñoom ñëpp dañoo wuute ak téere bi. Koo ci jël kuréel boo jël daa wuute ak téere bi, kuréel boo ci jël dafa wuute ak, maanaam ñoom seen bopp seen gis-gis daa wuute ci téere bi. Muxtalifuna fil kitaab, muxaalifuna lil kitaab, ñoom ñëpp dañoo wuute ak téere bi. Moo tax la leen mujjee dagale mooy mujmiuna ala mufaraqatil kitaab. Ñoom dañoo mujjee dagee ci lan? Mooy sori téere bi, wàcc njubu téere bi, ci loolu lañ daje. Yaquluuna ala Allah, ñoom ñëpp dañuy waxal Yàlla. Ataquluuna ala Allahi ma la taalamuun. Nitu biddaa yëpp dañuy waxal Yàlla. Imma ñi ngay wax ci Yàlla ci jëmmam ji lu Yàlla waxul, imma ñi ngi waxal Yàlla ci diineem ji lu Yàlla waxul, imma ñi ngi wax ci xibaaru àllaaxira lu Yàlla waxul. Loolu yëpp dafay dugg ci alqawlu ala Allah, dañuy waxal Yàlla. Wa fillah, loolu nag dafa jagoo ci jëmm Yàlla gi, dañuy wax ci jëmm Yàlla gi, ci turam yi, ci melokaanam loo xam ne du dëgg, Yàlla waxu ko, yonentam waxu ko, seeni xel moo leen ci yóbbu. Moo tax ñenn si ñoom dem ba dàqal Yàlla mboolem turam yi, mboolem melokaanam yi, ñii saxal li weddi la le. Am ci ñoom ñu yées ci chia yi ak ñu mel ni ñoom, ñu yées ba shabahu llaha bil maxluq. Maanaam ñooñu dañ lay wax ne Yàlla li muy wax ci moom ci dégg ci gis comme ñun exactement, melokaanu Yàlla yi mooy melokaanu jàmm. Moo tax ñooñu ñi am pas-pas yooyu pour ñu dem ba jàpp ne jaamu jaam bi mooy jaamu jëmm Yàlla ji day yomb ci ñoom. Wa fi kitaabillahi bi geyri ilm, maanaam dañuy wax ci téere Yàlla bi loo xam ne tegewul ci xam-xam. Dinañu firi aay yi ñëw ci melokaanu Yàlla yi ci lu wérul, dinañu firi aay yi ñëw ci mbiru yawmal qiyaamati ci lu wérul, dinañu firi aay yi aju ci dagan ak xaraam ci lu wérul, dinañu firi aaya ak xadiis yi nga xam ne dañuy woon nit ñi ci tawxiid, tere leen bokkaale. Ñoom daañu ñëw immaa ñu weddi ko wala ñu tawil ko. Masalan tey pour layal bokkaale gi nekkee ak bañ a wuyu woote tawxiid bi, dañuy jël waxu yonent bi salaa sallam wala waxu Yàlla yan ko loo xam ne wax ji yanuwu ko. Masalan ñu ne yonent bi salaa sallam nee na bokkaale jeex na ci xel. Loolu naka la yonent bi waxee? Naka la yonent bi di waxee loolu te yow ngay gis bokkaale guddi ak bëccëg? Kan moo sañ a weddi ne xet bi bokkaale da ci am? Ñu jël waxu yonent bi salaa sallam mu jàkkaarloo saxaaba yi mu ne ma shirku axaafu aleykum, maanaam ragaluma ci yéen bokkaale. Borom xam-xam yi wax ci xadis ba wax yu bari. Mooy yonent bi salaa sallam imma wax ji dafa jëm ci saxaabaam yi, mooy saxaabaam yi ñoom incha Allah ci tawxiid la ñuy dee, wala xeet bi dans l'ensemble du dem a dem mukk mukk nag ba tawxiid raas jeex, du ñu dem mukk xataa yandarisa tawxiid fa yabqa ashirku waxda, loolu du mos am. Du ñu dem mukk ba tawxiid rap rapeet, bokkaale kese nekk fi. Loolu rek la mën a firi, ndax yonent bi wax lale ragaluma ci yéen bokkaale, moo wax mu ne laa taqumu saa xatta taabuda fi'atun min ummati asnaaman. Pencum Yàlla àdduna tukki mukk lu dul am ci xeet bi ñu delluwaat di jaamu xërëm. Tey lan lañ gisul li Quraysh doon defal xërëm yi, ay nit di ko defal ay doomu aadama ci réew mi ak biti réew mi, lan lañ ci gisul? Lan lañ ci gisul? Kon noonu lañ toppee téere Yàlla bi di ci wax loo xam ne du dëgg, di wax ci Yàlla, di wax ci àtte Yàlla yi. Yatakallamuuna bil mutashaabih, dañuy bàyyi texte yi fañ leeree naññ min al kalaam, wa yaxdacuuna juhaala naasi bima yushabbihuuna alayhim. Ñuy naxee nag ñi xamul ci nit ñi ay wax yoo xam ne yu ñuy lëntal la ci xelu nit ñi, ay wax yu ñuy lëntal ci xelu nit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ji mu wax laa taqumu saa xatta taabuda fi'aamun min ummati al asnaam, bu dee ci dégg-dégg wax jooju moo gën a yomb dégg foofu ma shirku axaafu aleykum. Yaa ngi dégg, lii information la.
Lii wax la joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même bu ëmbee information, mais leer leer bi leer, wax ju njëkk ji leer ne àdduna du tukki mukk lu dul dina am ñu bokk ci sama xeet ñuy bokkaale Yàlla. Loolu ni mu leeree, ragaluma ci yéen bokkaale leereewul noonu. Lan la ragalul ak ci ñen? Ma wax la ñaari wax yi gën a fës ci borom xam-xam yi wax. Mooy wax ji imma ci saxaaba yi mu jàkkaarloo la yem, bu jëmee si umma bi yëpp, bi maana umma bi du ñu dem mukk ba bokkaale not leen ñoom ñëpp. Loolu su amee mooy islam jeex na. Loolu su amee mooy islam jeex na. Ñu ñëw nag bàyyi wax ju leer ji nekk ci wax jële di ci tappale. Noonu la ñuy def ci bunt yëpp. Bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee kullu bid'atin dalaala, ñu ñëw taxaw naan waa mais kullu yenn saa yi mu am lii mu am lële, li ngeen wax nii yëpp gisuñu ko ci kullu bi. Li ngeen maanaam kullu ci cosaan min alfaadil umum dafa bokk ci baat yi labal. Dëgg la nag, wér na ni yenn saa yi ñu jëfandikoo ko foo xam ne labalul, mais dañuy gis li koy tegtale. Yàlla ba mu waxee ci malikatu saba mu ne wa uutiyat min kulli shay, joxes nañ ko ci lépp. Est-ce que lépp lu nit yor ba demee këram fekk ko fa? Loolu waxin la, làkk yëpp ko am. Ah, diw de këram dara ñàkku fa, pourtant ak a bari lu fa ñàkk, mais dañ bëgg a wax ne lépp li nit soxla am na ko. Loolu rek lay tekki. Yàlla su waxee tabaraka wa taala mu ne kullu nafsin daiqatul mawt. Léegi wax jooju yow dafa am loo ci lu dafa am tegtal boo ci gis pour mën wax diw bokku ci? Ah, gisoo ko ci. Ba mu waxee ngelaw li mu yónnee waa Aad, ba mu ñëwee ñoom ñu seen ko di ragal ne ngelaw jàmm la, taw la, naan hada aaridun mumtiruna bal huwa ma staajaltum bi. Yàlla mu ne ngelaw li bu mu yegg seetu dammiru kulla cheyin bi amri rabbiha, dafa indi lu wone ne am na lu des. Fa asbaxu la tara la yura illa masakinuhum, la tara illa masakinahum. Donc yow kullu bid'atin dalala, amuloo benn argument ci waxu Yàlla, waxu yonent bi, waxu saxaaba yi boo xam ne daf lay wone ne lii dafa am exception. Nga bàyyi loolu ni mu leeree, bëgg ci créer exception. Mooy ñoom li leen yitteel toujours mooy yaquluuna bi mutashabihi al kalaam, dañuy ñëw jël wax yi nga xam ne mën naa am lu mu wundu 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 leneen, wax yooyu moo leen di yitteel, ñu bàyyi fa wax ji nga xam ne wax ju leer la. Ba pare nag wa yaxda'uuna juhaal annaas bi maa yushabbihuunahu alayhim, ñi xamul ñu téye ay wax yu ñu leen di lëntalee rek di leen ko lëntalee. Tey lu mel ni attentat suicide, nit ki takk ay ndell daal di taal boppam, nga xam ne moom xam na ne bu amee ñuy dee moom moo ciy jiitu. Loolu boroom xam-xamul islaam yi mànkoo di ko ŋaññi ŋaññi gu tar. Benn waa jógee fële ñëw di lëntal naan moom daal bu ñu xoolee mbir bi daal fu ñuy mujj mooy mu ne su ko daganal mutlaqan, mu ne su ko daganal, mu ne su ko xaraama mutlaqan. Ah, li waxu lëntal la, naan bëgg a delloo nit ñi naan dëkk bu nekk daal comme daal am nañ seeni mufti. Est-ce que dëkk bu ne mufti ba fa nekk daa jub? Ah, boo demee Égypte gii mufti bañ fay wax nu mu tuddati, Ibrahim Allam, Shawq Ibrahim Allam, kooku daayatu shirk la, day woote ci shirk, dagana riba, lu ne mu dugg ci. Kooku ci ban wëji la ñuy delloo nañu ci moom? Ci ban wëji? Maanaam mu mujj yow mujarradu damal Ummaan seen mufti bi Ahmad al Khalili ibaadi bu mag la, mooy mufti la ci mazhabul xawaari. Kooku naka la ñuy delloo nit ñi ci moom? Naka la ñuy delloo nit ñi ci moom? Bokk na kon ci doxalinu ñi nga xam ne seen mbir jubul leerul mooy yaxda'uuna juhaala annaas bima yushabbihuunahu alayhim. Dañuy ñëw ci ñi nga xam ne xamuñu, ñu jàngul, ñu indi ay wax di leen ko lëntalee, di ko jaxase seen xel yi. Al imam muy daaneel waxam ci lu am solo, mu ne fa naudu billahi min fitani al mudillin, ñu ngi muslu Yàlla ci fitnaay sànkekat yi. Ndax nag yonent bi alayhi salaam dafa waxoon li ma gën a ragal ci yéen bokk na ci ay nit ñu yaakaaree xam ñu sànk nit ñi. Axwafu ma axaafu aleykum al aimatu al mudillin, al aima Al mudallin mu junju la seen fitna fi mu leen toll ak li mu leen jaral. Kon ñooñu jaam bi dafay yàlla mu muslu Yàlla ci seen mbir yóbbaale ko. Ñun réew mi ñu nekk, ku xam ñi fi woote ci safaan, ci bokkaale, ci bidaa, ci mooy Yàlla, lim leen jaral ak moyens yi mu am ak temps bi ñu koy jox, Yàlla na lool ngay muslu Yàlla, Yàlla musal ci seen fitna, parce que jamono bu nekk mën na laa yóbbaale. Te boo soriwul sabab yi tax nga daanu ci seen fitna, yëgal ne maanaam jamono bu nekk mbir mi mën na laa yóbbaale. Seytaane nag ku nekk dina ko dikkee ci bunt bi gën a jàppandi mu dikkee ko. Ki gën a yomb mu daaneel ko ci bokkaale, kooku du ko bàyyi foofu la koy daaneel, parce que mooy kàmb gi gën a dangereux. Ki nga xam ne mënu ko daaneel foofu, dina dem ak moom ci buntu bidaa ak fu mu ci mënta jaar. Ki nga xam ne jafe na ci yooyu, dina ko téye ci mooy Yàlla yoo xam ne dina woyofal lool ay baax baaxam ba mujj mën naa mujj fële. Parce que xol, comme ni ma ñëwee ci texte yu bari, dafa am lu koy defar, am lu koy yàq. Li koy yàq buy bari di ñëw ci moom, loolee mën naa dem ba lëndëmal ko crise, ba nga xam ne xol boobu borom mën naa wëlbatiku nag lam gënoon a xam mu koy xeex. Ab dalal na ko Xudayfa waxee: inna dalala kulla dalala an tunkira ma kunta taarif wa taarif ma kunta tunkir. Lu mel ni ku mel ni Abdallah Alqasimi, kooku fa mu mujj ak fa mu tàmbale mooy doomu aadama bu mu wóolu boppam. Afa aminu makrallah, koo xam ne bind nga ay téere tawxid yoo xam ne ba léegi ku ko xool day wax allahu akbar, kii moo dégg tawxid. Mu mujj lan? Murtad, murtad, di xeex tawxid, di xeex waa tawxid. Noonee la ñu gisee ay nit ñoo xam ne ci njëlbeen dañoo nekkoon ci sunna. Jotaay bi mujjee dem masjid Imam Malik, ci loolu lañ ko def. Ay nit ñoo xam ne ñii dañoo nekkoon ci sunna, ñii yenu xam-xam bu bari, fu ñu mujj nekk ay noonu sunna. Kan moo tëral Ali ibn Abi Talib rendi ko? Abdurahman ibn Muljam. Fu mu jàngee? Ci loxo saxaaba yi, ci sunna lañ ko yar. Waaye ba mu soriwul mbir yiy soppi xol, xolam soppeeku na ba mu rafetlu bidaatul xawaari, ba mujj tër ki gën ci kaw suuf rendi ko, dox doxam. Bu kenn wóolu boppam ci fitnatu al mudallin. Moo tax Imam Ahmad rahimahullah mu tëjee waxam: fa naudu billahi min fitnati al mudallin. Kon ñun dañuy wax amin. Ñu tëjee sunu kàddu ñaanal Yàlla moom Imam Ahmad, ñaanal Ibn al Qayyim, ñaanal borom xam-xamul islaam yi, ndax ginnaaw Yàlla, ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam, ñoom ñooy sababu li des ci xeet bi nii ci njub, ci ñoom la jaar. Katabu wa allamu wa wajjahu xatta axyaw man darasa min maalim al islam. Bind nañu, wax nañ, jàngale nañ, yare nañ, jubbanti nañ ba ay mbir yu ràppoon ci diine dekkiwaat, mbir yi nga xam ne mi ngi fi woon gën a dëgër, yi ñu dugal ci diine ji bokk ci ñu delloo ko. Mooy liggéey yooyu ñu romb sànq, ñuy delloo taxrif ak ta'wil ak li nga xam ne mooy intixaal yooyu ñu romb, nga xam ne nitu bidaay moom la ñuy def. Yal na Yàlla fayal ñu leen la gën a rëy lu Yàlla di fayee ay borom xam-xamu umma, te Yàlla may ñu ñu bëgg leen, ndax loolu dafa bokk ci ngëm Yàlla. Bëgg borom xam-xam yi ci màndarga ngëm Yàlla la bokk. Naka noonu bañ leen, noonoo leen ci màndarga ngëm Yàlla gu doye di la bokk. Bal mën naa yóbbu nit ki ci kéefër. Ñooñu ŋàññ saxaaba yi nga xam ne duñ woon ay yonant, ba ngeen ŋàññee ŋàññu bañ liñ yenu, daf leen yóbbee ci lan? Borom bi àtte leen ci kéefër. Laa taatadiru qad kafartum baada imaanikum. Ñu naan dañ doon kaf, dañ doon kaf, mu ne déedéet, bu ngeen demee bay kaf, bu leen ko jëmale ci Yàlla ak yonantaam ak laayaam. Nga xam ne kon borom xam-xam yi màndarga lañu ci Yàlla, ci yonantaam ak laaya Yàlla. Am na wax yooyu jëmale ci ñoom, am na pas-pas yooyu am jëmale ci ñoom, loolu directement ci diine Yàlla ji la jëm. Tey bari na koo xam ne day doyadal borom xam-xam yi, yitteem mooy li ñuy dem, li ñuy tasaare na doyadi. Loolu moo tax ñuy wax ni ahlu sunnati wal jamaa ñoom dañuy liggéey toujours pour borom xam-xami sunna yi dëgg, nit ñi teg leen seen place, waaye ñi jiite àdduna nit ñi teg leen seen place. Parce que borom xam-xami sunna yi dëgg, bés bu leen nit ñi teggee seen place, diine ji mooy yàqu, tasaaroo, jaxasoo. Waaye ñi jiite àdduna, bés bu ñu leen tegul seen place, intérêt nit ñi, seen maslaha ci àdduna mooy yàqu. Kon loolu wax la joo xamante ni wax ju tënku la, wa illaa xutba bi maanaam sujet la ci téere.
Borom xam-xam yi sonn nañ ci leeral li mu ëmb ci ay jàngale. Jumla boo ci jël taxaw lu yaatoo yaatu la ëmb. Yal na borom bi tabaraka wa taala may ñu ci dégg ak topp. Yal na sunu borom tabaraka wa taala defal ñu sunu jataay yi nekk jataay yu ñuy jëriñ, ba ñu nekk ay lay sunu kaw. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala abdillahi wa rasuli Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.